Sëriñ Saaliw.
In qaala dayfun salaamun inda baabika da may yaa di saafonte ak moom Cheikh bi Nam Fall. Benn bi ci jëkk, lan moo ne ci teral gan? Yonent bi lu mu jàngale? Akrimu dayfa ida ataakum man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Ku gëm Yàlla, gëm bis la ci na teral ganam. Mu ne yow Cheikh Ibra, saa yu gan nee ci sa buntu, assalaamu aleykum, may yaa di saafante ak moom. Waaye tataawalu kulluhum li nayli baaka da, te kenn jutul ci yeel, te kenn jutul ci yeel yaaram bi Nam Fall. Mboolem gaa yi yu xamtiku nañ ngir di la séentu ak bëgg laa jot yow Cheikh Ibra, waaye ak siwuñ sab yeel, yaa sut ñëpp yow Cheikh Ibra Fall. Gaa yaa ngi toqamtiku ngir bëgg laa jot ak bëgg laa séentu. Nañ xàmmee ñi xam Yàlla nag, ñi xam Yàlla laa waxal de, ñoo moom lii de la Cheikh Ibra Fall daan wax bu ne ndigal ñi defee ndigal a tax. Waaye bu may wax ña fekk yëf yi laa wax de, waxuma ñii de, gaa yii ne fii waxuma leen de, waxuma leen de. Mais yii may gis ci dëkk bi mbir ñuy wëndeelu nii bëgg a gëm Yàlla gi xam ne diine joo xam ne ci comportement lay tege, amul koo defar te kenn xamul ko la defar, nooy jiite? Ñoom seen borom xam-xam yee ko waxoon, Abu Madiana al Maghribi ak Imamul Junaydi waxoon nañu loolu. Waxoon nañ ne sa waay boo bëggee yéeg ci garab gi te doo laal datt bi mënta sotti, wutil wasila. Wasila moo mënta ñàkk. Ñoom Imaamu Shafii da leen a dajji seen téere yi, boo xoolee am na fu ñu di taxdiiru taxdir li inkaaril awliya. Man damaa xamul dañ ko dul jàng, xawma lu leen dal. Waxta nag bët yi leer na waaye du gis, ka ca biir koy gisal. Xol bu lëndëmee borom du xam. Te gaa ñi fa innaha la taamal absar walakinaha taamal qulub allati fi sudur. Kon mooy koo xam ne yow Cheikh Ibra Fall yaay ki nga xam ne may Yàlla yu rëy moo daje ci yow. Yaa di koo xam ne it moom la Yàlla may ay dameel di ko raamal di ko sukkal, maanaam nit ñoo xam ne ay nit yi maanaa lañ, di ay soxna yu mu dëkkoo, te kenn ku ci nekk borom cër yoo xam ne démb ca démb seeni maam dañ doon yilifi. Waaye wa kullu man qad raa maa qad unilta yakun di roy tax di xam ne du yow yaa rabbi dam Fall. Ku gis li nga am xam na ne du la def moroom, la muy jéem mooy roy. Am na ko sëñ Tuubaa masa wax ne ko ana loo bëgg ma defal la ko. Sëñ bi da ko wax ne ko ana loo bëgg ma defal la ko. Mu ne dënn ba yàgg, mu ne xanaa mel ni Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Tuubaa na war mën ko ginnaaw na ko faddu na, faddu na, faddu na, mooy fàdd na. Mel ni Cheikh Ibrahima mënut am, kenn mënut attan dimension bu tol noonu di ko dëkkoo ci Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax ku ñuy wax Sërif Mulaay Abdul Xaadir Jaylaani Aydara moo ma waxoon lii may bëgg nag, te ñëwoon na fii ma introsé ko mu yor 10 millions, mu teg ne ku mën a indi fu Xaadimu Rasuul nekk ci alxuraan ma jox la ko. Ñu def ko ay jataay. Dem naa ba fekk ko dëkkam bu ñuy wax jululu ngir topp ko ci gëstu yooyu. Mu ne ma xanaa xamu Sénégal coow li li muy bari bari xetu takk ndeeru Sëñ Tuubaa moo fi jaar, xetu takk ndeer bi. Waaye takk ndeer bi sax jaaru fi, xetu takk ndeer bi rek moo fi jaar. Moo andi li ngay gis lépp. Daan na ma nag awliyaa laa yëpp moom Sërif Moulaay Abdul Qadir Jaylaani Aydara moo ma ko wax, te bu yëggul rek la ma mujj woo téléphone. Moo ma wax ne ma mboolem awliyaa laahi yi bu ñu yéegee jëm ci seen borom ci mbiccum Cheikh Ibrahima Fall la ñuy lank. Sërif moo ma wax loolu, te maa ngi fii ak cachet yi enregistré woon naa ko ak Lamp Fall. Dem naa ba jululu fekk ko fa. Kon ñi Yàlla may cër yooyu xam nañ dayoo bi Yàlla jox Cheikh Ibrahima Fall. Mu di koo xam ne it wala yudanika fi hadha al ata ahadun, buur Yàlla moo la ko may yaaram bi naam Fall. May yii nga am yow Cheikh Ibra, kenn du ci gam-gam la di ci jéem a dendandoo ak yow, Yàllaa la ko jox, Yàllaa la ko jox. Waaye ku lay sikki sàkk rek na mus ta xool ba xam ki ko doon. Mu ne innal wufuuda jamian waaqifiina ataw di déglu tey say ndigal yaaram bi naam Fall. Wala yuxaalifu amra man amarta fahum, ñooy jaam yu dul daw du yokkat Cheikh bi naam Fall. Loolu muy melo nag ak melo yu rëy yi ko suñu borom di jagleel ak doxin yu rëy yi mu am ak jëf yu rëy yi ko suñu borom di jagleel, loolu lay indi. Kon ba tey yaa di koo xam ne it gaa ñu baax ñi, mboolem gaa yu tar yu dëgër yi Ku ca mas a song jëm ci yow it, yow Cheikh Ibra yaa denn ñépp daan, waaye kenn mësulaa jot caw melo. Xooloo min ataayika aw la u damil ataw di daw di raam ba fi yow yaaram bi naam Faal. Cheikh Ibra du n'importe qui moo ko topp, mooy koo xam ne ñi nga xam ne tey boo leen doon tudd, da nga leen di tudd ci melo yu gën a rëy, di leen tudd ci melo yu gën a mat, yooyu nga koy fekk. Waaye awlaadu gërmi abidun anda baytika daa, ñi nga xam ne ay gërmi la ñu woon it, bu ñu ñëwee ay jaam la ñu nekk sa buntu yow Cheikh Ibra Fall. Kon Cheikh Ibra ña gën a noobale doon boroomi cër seeni maam, tey bari na ñoo xam ne ñi ngi contexte Cheikh Ibra Fall, ña daan raamal Cheikh Ibra ñooña ñoo yilifoon seeni maam. Bari na koo xam ne tey boo ko gisoon ñu andi maamam ba muy dee xeet xeeti loxoom buum yuñ ko yeewee ca nekkoon, ña la yilifoon nag ñooñee sa maam yooyee ñoom ñoo daan raamal Cheikh Ibrahima Fall. Yaay koo xam ne it ku gis li nga am ci ay melo la muy def mooy jóg di la roy, waaye du fas yéene juwee wenn melo. Ay mbooloo yuy ñëw taxaw fi sa bunt, innal wufuuda jamian waaqifina ataw, di déglu tey say ndigal yaaram bi naam Fall. Ay mbooloo, ay kuréel yu bari ñooy taxaw di déglu sa ndigal, te kenn du juuyoog ndigal loo digle. Xoola, wala yuxaalifu amran man amarta fahum, kenn koo xam ne Cheikh Ibra na la digal nga juuyoog moom du am. Mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ko rek ne Ibra Fall bu ma xëyoon bàyyi it ñi mu àndal duñ ko baax. Loolu nan nga ko mën a dégg ca maanaam mooy kon li muy wut da koo jënd ba mu jar mu am ko moom Cheikh Ibrahima Fall ci digganteem ak Serigne Touba. Moo tax Serigne Ibrahima Bousso moom mbir kilaan ba muy génn àdduna dem ba nga xam ne waxatut, baat bi mujj bind ci suuf da ne kuunu ka Cheikh Ibrahima Fall. Loolu la Serigne Ibrahima Bousso bind, mel leen, nekk leen ni ki ni Cheikh Ibrahima Fall meloon, nekk leen ni ki Cheikh Ibrahima Fall ci melo woowu ak doxin wu rëy woowu.
Suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Wasalaam.